Waxtaan mu may fàttali 1926 bi Sëñ Touba jubluwee ci liggéeyu jumaa ji, sant ñëpp ne ku nekk na fexe ba dajale 143, defe naa mooy 28. Bu doon suñu fan yi duñ ko jàppee xaalis, waaye ci jamono mënoon na méngoo tuuti ak xaalis. Mu ne kenn ku ne na góorgóorlu ci dajale lu toll noonu, ñëw def ko ci yoonu Yàlla bi. Mu teg ci ni tubaab bi de bëgg a jubóog man tax na su ma nangu woon mu defar jumaa ji ba mat sëkk, waaye su ma ko nangu woon it fa lay jaar moom it ba faw, ndax ku la mënal sañal, ku la mënal sañal. Te ku xam Tuuba ak ni muy doxee ak jaar-jaar yi ak fi mu jóge ba nekk tey dëkk bi mu doon ñaareelu dëkk ci Sénégal, te moom borom Tuuba bi mu koy sanc gëw ma ni weesu woon na ay quelques néegu ñax yi nga xam ne li andi loolu mooy topp ci njàngale boobu ba ci lii ngeen mujjee sumb ci yeesalaat jumaa ji, liggéey jumaa ji. Saa su amee rek dañuy gisaat njàngale Sëñ Tuuba boobu. Te weesuwul nag nit ku ne war ngaa fexe kenn mënul dem ba ne soxlaatuma kenn, lu ëpp li nga soxla nga mënal ko sa bopp. Loolu bu ñu ko doxaloon ci réew mi tey, lii ñu dal ba ñuy wax bor bu ñu àttanu, ba lépp lu ñuy def ñu ngi yaakaar ni bu ci bitim réew àdduwul mënuñoo dem, ñu doxaloon njàngale boobu tey duñ ci yegg. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma daan na wax naan nit ñi danga leen di laaj ci li ñu am, li ñu mën, waaye nga def ko. Loolu it njàngale la bu am solo ci nu ñu yoree réew ba ci. Waaye gannaaw gi ñor xoole li nit ñi xam, nit ñi soxla nañu ay tali, soxla nañu assainissement, soxla ñu def ko foofu. Kon njàngale yi ñu ci mën a jël kenn xamul nu mu toll, te du tey laa ko commencé wax, yàgg naa ko wax. Ba tax nag bu dee jëmm ju toll noonu la ñuy màggal, dañuy santale Yàlla ci lim ko defal, te muy lu nit ñépp gis teg ci seen bët. Day doon mbégte ci ñun ñu dellu siwaat jàkkaarloog seen jëmm ju sell ji, ñëw ànd ak suñu délégation, feddali kóllëre boobu, feddali cofeel gi, feddali taalibe gi, feddali it suñu pas-pas ak suñu gëm-gëm ci modèle boobu nga xam ne modèle gënu ko ci liy defar réew, modèle gënu ko ci liy defar réew. Di feddali it ni moom wax na ko léegi, dëkk bi ku am tuuti jàngat wala ku am tuuti gëstu ci diine di nga xam boroom dëkk bi li mu namoon ci dëkk bi ñu koy sanc, mooy lépp lu ñuy def ci dëkk bi rek nga méngoo digle, santaane ak tere islam. Loolu moo ko taxoon a jóg. Lépp lu fi nit di def, di wax, ba ci colin, ba ci doxalin, ba ci gisin sax, mu méngoo loolu. Loolu nag ñu ngi fëttali kilifa yi fi léegi ñoo ngi fi, soobee Yàlla dinañ ànd ak yéen ci sàmm orma dëkk bi. Sàmm orma dëkk bi moo tax léeg-léeg sax dinañu ragal ñëw ci dëkk bi, sañu xel dina ci nekk, ñu am yéene bi waaye dañu ragal, ndax léeg-léeg nit ñi mënoo leen maîtriser. Ñenn ñi dañoo xaw a xër, dinañu def lu xaw a ëpp, nit ñi ne moom la fekk yow yëgoo. Sàmm orma dëkk bi ak xam li dëkk bi laaj, li mu bëgg, li mu nangu ak li muy tere, gaw mu ni am na ku ñu xam. Kon loolu ñu ngi koy seddewaat fii. Di daaneel kàddu bi nag ci dalal seen xel, Ndax dégg nañu seen kàddu ci lépp lu jëm ci jàmm, te biñ leen xam ba léegi kàddu boobu musul soppi. Jàmm nag ci la lépp xaj. Ñu toogee fii tey di màggal, jàmm fi am. Bu doon li xew yenn réew yi moo fi xew, du may duñu màggal, waaye dinañ ko def ci anam buutee. Jàmm jooju nag amul ku ñu ko gën a bëgg, amul ku ñu ciy gën a dox. Te ku ñuy déglu saa su ne dañuy wax njaboot bi, bu leen nit xosee sax romb leen ne ko salaam, bu leen nit dóoree ne leen ko salaam, bu leen nit xasee ne leen ko salaam. Ndax bu dul dara jullit dafa war a bëgg jàmm, rawatina nag bu dee ci li ñuy yëngatu. Moo ko doon misaal, dama naan bu doon ab baykat, waajal nga sa tool, bay nga, ruuj nga, ji nga, taw fekk na la ci, dënd fekk na la ci, jafe-jafe ju ne fekk na la ci, ba mu des lu dul góob. Gëm naa ni ñun ci foofu lañu toll. Ku dese nag lu dul góob, soxla woo ay njéeréer yu ñëw, soxla woo taw bu ñëw ci jamono buñ ko soxlawul, soxla woo lenn lu niroog fit. Da ngay soxla rek mooy jàmm am ba nga mën a góor ci ni mu gën a rafet. Kon foofu lañ ci toll. Fu fitna am rek ñun ñooy ñàkk. Kon ñuy dellu feddali ne bu soobee Yàlla, waxuma la sax luy andi fitna, waaye fu ñu ko séen daan dal, ndax amuñ luñ ci gën luñ ci mën a am. Di leen feddali nag suñu taalibe, liñ leen yàgg wax rek, di déglu seen xalaat, seen ndigal. Di gërëm nag mbooleen seen njaboot, di leen ko dénk, di leen ko dénk. Di gërëm ñi fi toog ñëpp, am yëg-yëg si ñun, ñi ne ci biir kër gi, moom soxna Maam Xari Mbàkke, ñoom ñii nekk fi, ñoom sëñ ma daanaka sëñ góor ak suñu sëriñ ju baax ji nga xam ne sonal naa ko lool, sëñ Moussa Indi, ak mbooleen seen su ma limee rek dinaa fàtte ñenn. Ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ci toogaay bi, ci taxawaay bi, di leen sant bu baax. Asalaamaaleykum.
Non, non, kii bi la. La kii télé bi la. Non, télé bi la. Maa ngi ci 55 000 personnes. Non, ñoom ñoo koy maye noonu. Ñoo koy jàllale.
Daanaka xawoon nañu mën a yem.
Mu ne daanaka xawoon nañoo mën a yem foofu. Mu ne ndax waxi président Ousmane Sonko.
Mu bëggoon a dégg lépp te wax na naroon ko wax.
Mu ne li mu bëggoon a dégg lépp te naroon ko wax. Mu ne lépp waxam yóbbaale na lépp.
Déglu nañ ko bu baax.
Mu ne déglu nañ ko bu baax. Mu ne rafetlu nañ ko bu baax.
Doon na suñu yaakaar.
Mu ne doon na suñu yaakaar.
Gën naa dal.
Gën naa dalal suñu xel.
Sedd na suñu xol.
Sedd na suñu xel, suñu xol bu baax.
Noonu rek la demee.
Noonu rek la demee.
Suñu yéene itam.
Suñu yéene itam.
Koy seereel.
Ñu ngi leen koy seereel bu baax. Suñu borom lañ koy seereel.
Waaw, yaakaar naa ne ñàkkul lu ci président bi xam.
Mu ne yaakaar naa ñàkkul lu ci président mi xam.
Te man loolu mooy dëgg.
Te man loolu mooy dëgg ci ñun.
Ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk.
Mu ne ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk taxawaay bi.
Am nañ ci ñoom yéene.
Am nañ ci moom, am nañ ci ñoom yéene bu baax.
Am nañ ci ñoom.
Mu ne am nañ ci ñoom it yaakaar.
Am na luñ ci xam.
Mu ne am nañ luñ ci xam.
Loolu.
Mu ne kon nag loolu.
Loolu ci xam. Te loolu ñu ci xam.
Te loolu ñu ci xam.
Mooy suñu njariñ yëpp.
Mooy suñu njariñ ñun ñëpp.
Kon noonu rek.
Kon noonu rek la demee. Ñoo ngi sant suñu borom bu baax ci tolluwaay bi.
Ndax dolli gi mu dolli suñu yaakaar. Di sant ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu yor taxawaay bi, muy liggéeyu àdduna bi. Mu ne loolu suñu xel dal na ci ñoom bu baax. Ndax lii nga mujjee wax rek mooy lépp. Dégg nañ ko bu baax. Lu nekk ci ñun ci yéene ju baax, tàmbalee ko ci ñun kilifa yi, ñoom kilifa yi, ba ci Sénégal yëpp, ba ci jullit yëpp sax. Mu ne loolu Yàlla rek laa koy seere. Mu ne kon la ca des mooy sant rek ak ñaan. Ñoo ngi ñaan ci suñu borom, ñoo ngi ñaan suñu borom. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu teg leen ci réew mi, Yàlla gàttandu leen ak tawfeex ju rëy. Li ñu yéene lépp, Yàlla bàyyi leen fi te wéral leen te kattanal leen bañ àggale seen yéene. Gannaaw yéene ji moom njariñal ñëpp la. Mu ne kon loolu rek mooy li ci am solo. Jërëjëf, jërëjëf président Ousmane Sonko. Ñoo ngi sant bu baax.
Kàddu yi nga mujjee wax.
Mu ne kàddu yi nga mujjee wax rek doy na lépp, jarul dolli dara. Xanaa gën a dalal suñu xel rek. Di la seereel rek ne gannaaw bu ñu ko seereelee suñu borom, yéene ju baax rek moo fi nekk. Fii ñu toll, fii ñu toog, sëriñ bi rek lañ fi toogal. Tooge fi ak taalibe, fas yéene doon ab taalibe ba faaw, ndax sëriñ bi amul mbokk, taalibe rek la am. Kon nag na seen xel dal bu baax. Ndax nekku sëriñ bi, boole gi ko suñ borom boole Sénégal. Mu ne Sénégal am na ci tawféex ju rëy, buñ ko xamee ak buñ ko xamul. Kon xel mën na fee dal. Sëriñ bi fàggu na lu mat a fàggu, te réew mi ca la bokk. Ñaan na it lu mu war a ñaan ñaan na ko, te réew mi dara jiitu ko ca, lenn jiitu ko ca. Mu ne kon président Ousmane, ñoo ngi lay seere suñu cant Yàlla bu baax, di leen seereel suñu cant ak yéen, ndax lu baax rek la ñu yéene ci yéen, ndax xam nañ yéen it lu baax rek ngeen yéene. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom gàttandu leen ak tawféex. Li sémb bi di rëy rëy rëy, Yàlla na ko suñu borom yombal te yéwénal ko te barkeel ko. Loolu rek la ñuy ñaan. Loolu bu ñu ko dee ñaan ci réew mi, ñu yaakaar naa ne yéen la ñuy gën a dimbali. Ginnaaw yéen loolu mooy seen yitte, mooy seen yitte, mooy seen yéene. Mu ne lu ñu ñaan ci réew mi rek, yéen a ci jiitu. Kon jërëjëf, liggéey baa ngoog, ñoo ngi fi daal. Mu ne fas yéene sax ci li nga xam ne mooy suñu warteef, bàyyi leen ci xel bu baax, Kon baye boo seen xel dal bu baax te ñu bokk ànd góorgóorlu, di yéene lu baax, di def lu baax, di wax lu baax.
Gën a fësal ci.
Mu ne Sëñ Tuubaa loolu la gën a fësal ci ay ndénkaaneem: yéene lu baax, di wax lu baax, di def lu baax. Te Yàlla tax nag, mooy tax mu am solo, mooy tax mu am njariñ. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ba def ci ñun loolu. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi. Suñu xol seet na baax.
Jërëjëf Balay sa.
Amiin.
Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na nga fi yàgg te ànd ak wér. Président Ousmane Sonko, moo ngi lay seeral cant bu xam ne lislaam a ko sant Cheikh Mamadou Mountakha. Li nga xam ne moo tax mu am ci réew mi ak li nga xam ne moo tax mu am fi, yooyu yaar ku leen boole kenn xamul lu ci ëpp. Jàmbaari lislaam da gis góor muñ ta yaatu lewet. Ku wuutu Cheikh Ahmadou Bamba la, ku bëgg jàmm la. Lépp lu Yàlla dogal ci doomi aadama neex na ko. Bu sañoon kenn ku nekk la nga bëgg nga am ko adduna ak àllaaxira, te kenn du yàqal kenn. Te xam nañ ne dafa rek la tax a jóg. Kon ak jàmm mooy ndimbalul adduna bi, mooy ndimbalul taalibe yi, mooy jàmmam. Te lépp luy jàmmi Cheikh Mountakha, ñun mooy suñu ndimbal, ñun yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba. Noo ngi la koy gën a dénkaat nga def ko kilifa te muy dëgg ci yow, dana la teg ci yoon. Cheikh Mountakha, yàlla la Cheikh Ahmadou Bamba.